Ndax nit mën ngaa egg ci Yàlla, mooy laa ilaha illallah bi ngay wax, ndax mën nañ koo jëfandikoo sans pour autant nga tarbiyu?
Nga maanaam nit mën naa téye laa ilaaha di ko wérd sans autant nga tarbiya, nga pare pour tarbiya. Xam nga loolu moom, waaw, bu la neexee mën ngaa téye sa laa ilaaha illallaah di ko wérd, waaye nag nga téye ko di ko wird nii ba yegg ci Yàlla te tarbiya woo, loolu mënta ne.
Ah bon?
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Lu tax?
Moom ndigal bi nee na Yàlla moo ko jox.
Moom.
Wa zalikal faydu. Faydu bi nga xam ne moom la ma Yàlla jox. Min rabbihi, mu ngi tukkee koo ca boromam. Moo man saawoo cosaanam da mooy xaqatul Mustafa. Te li faydu bi li ko tax a jóg mooy jaali xama laay bi. Pour maanaam dindi.
ذلك الفيض من ربي ومن سار حقيقة المصطفى جالي على.
Xam nga Yàlla, Yàlla bëri na lu mu joxe. Loo xam ne ki mu koy jox, ku demul ci moom doo ko am. Tànk mu fi nekk. Ku demul ci moom rek mënoo am maqaam boobu. Baye Niass nag toog na fii, xam nga wax naa la fii ne la Baye mu ngi woon ca asal. Ci biir yonentu yi laa wax. Cheikh Ibrahima mu ngi woon foofu. Baye Niass fii la jógee rek jëm Màkka. Déglu ko mu naan alayka salaamun wa huwa minni wa inna nii halal jawhi fi tayha tayhamati unashidu. Yonentu bi lay tagg. Mu nga jëm Màkka, nee na ko maa ngi ci jaww ji. Di sadd ay bayit u jam jimu fil ajwaay, maa ngi ngurum tuuru, maa ngi ci jaww ji. Te juubul mawaami fët fëdun suma fët fëdun. Maa ngi xottu niir yi kett ndeng bu jeex ñu dagg beneen. Foo ne mu ne xalaa hay këlin, maa ngi ci avion bi. Yem nil bara wa xaniinuhu xaniinu isaari aw lakal barq yaxludu. Am avion baa ngi ci jaww ji di gurgur yi. Baa ngi ne dañ dem ba mu yàgg marattu bi badrin. Ñu romb Badar. Fa ñoon xaree Badar.
Waaw.
Bi xalibin ca teen ba. Tasakaru li qaayidina, maay fàttaleku ak suñu dajee gaay yi foofu, suñu omarkat bi mu yonantu bi. Ay yasma sawqi, bàyyi mu ne man maa ne pilote bi. Fa àdduna mu watti ban jegeel ma teen bi. Ma yedd li axlil xalibi keefiri na une du ma yedd yéefiri jéggi dewe yi. Bàyyi ne ñu ngi dem ci avion bi. Ma wax pilote bi ne ko jegeel ma teen bi ma yedd yéeféer yi. Maasa la ko hiina haye jo al muqafa bi jëy si darabuhum wa jannadu. Lan moo leen jot bañ dere bañ dajee yonantu bi sallallahu alayhi wasallam di ko jéem a inkaar, bañ dóor leen ñoom ñëpp ba yeew leen dugal ci teen bi. Kan la? Mu ne Abu Jahlin haati Abu Jahal. Mu jéggi da walitu wa saybatu kasa utbatun. Isqaladuhu, ñoom ñëpp dañ leen rey dóor leen. Wa aw fa doo ñu pang leen dugal leen ci teen bi. Baye Niass nee na liqaa'un bu bi badri, suñu dajeeg Badar ga. Su ma koy fàttaliku xat usiru bi sikkiri damay kontaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa kullun xattiilu, ñañ fa doon rey maa leen doon rey. Aw asirun maa doon jàpp muqayyadun da yeew da dugal ca teen ba. Kooku dafay yàgg de. Foo nekkoon? Mu ne oafar xat di hen na moom sa Muhammad boobu maa ngi ruut sama lex bi ca doxuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku dafay yàgg. Kooku maanaam bu ñu lay wax nii dimension, xam nga bàyyi li tax moom maa mbiram garaaw. Bàyyi xaqiqa la. Xaqiqa la indi te xaqiqa nag moo wér. Gis nga li ñuy dund nii muy zaahir nii. Ñun ñoo gën a xam ne sax amul. Oustaz, olof yi ñoo wax ne lu dul Yàlla neen la. Wan ma neen fii ñu toog.
Ah.
Neen.
Neen.
Neen, wan ma neen rek.